Salaam sama gars yi, waxtu bi nga xam ne nit ñaa ngi nekk ci naqar, amee ay dëj, amee ay gaañu gaañu, amee ay yàqu-yàqu, ministre bi nga xam ne moom lañ dënk wàllu transport, muy Abdou Lahad Ndiaye, génn war a àddu ci mbiru accident yi, nga ñëw di ñu afficher un sourire, muy manque de respect total à l'égard des blessés et des familles éplorées. Nit ñi mënuñu nekk ci tiis, nga war a génn avec un sérieux républicain, nga ñëw di ñu afficher un sourire ba pare jël wax ji yëpp rapporter ko sur ta propre personne. Ta personne en tant que Abdou Lahad Ndiaye n'intéresse pas les Sénégalais, qui a été toujours dans l'anonymat et tu resteras dans l'anonymat bés boo bàyyee le ministère. Li ñuy xaar ci ministre bi en tant que un acteur de la République, ay accident bu amee, ay bakkan rot, boo masawoo nit ñi ak la leer, da nga war a au moins ñu gis ci sa kanam nga naqarlu boog par l'image même, à travers ton visage, ñu gis ne la ah, lii am de tiis la te metti na la. Bu loolu weesoo, nga ñëw wax ñu techniquement lan mooy indi accident yi d'abord, ndax ay excès de vitesse la, ndax ay défaillance technique oto yi la, ndax ay problème mu somnolence la au volant, ndax boo paree ci loolu nga xool bu ci nekk lan moo causé accident yi, nga ne ah, suñu toogaatee nos services avec les services de la gendarmerie et la police, ñi wàllu ci wàllu surveillance routière bi yëpp, dinañ xool nu ñuy gën a ñoŋalee mbir yooyu. Il faut d'abord identifier les causes des accidents, def ay projection de solution, ba pare xool nu ngeen di accompagner les blessés et les familles en deuil. Defoo ko, rien de tout ça, waxoo ci dara, nga ñëw bu ñu rapporter un débat de personne. Abdou Lahad Ndiaye, fii kenn fayu fi kenn pour mu toog di wax ci yow. Amoo daraja ji, amoo dayo politique bi. Yow da ngay confondre ministère des transports ak ministère du culte. Ministère boobu nag, liggéey boobu docteur Jim Momar Dramé lañ ko dënk, dënkuñ la ko. Soo buggee nag ngeen dem ci président mu échanger leen seen portefeuille, nga dem jël portefeuille yi docteur Jim Momar Dramé, moom mu ñëw jël transport. Parce que yow da nga yaakaar tarixa yi ak chef religieux yi lañ la dënk, comme sa mbokk bale Khoureychi ci kii Thiam, Alpha Thiam, ni mu yaakaar ne moom woykat yi lañ ko dénk. Yéen xamu leen sax seen mission lan la. Ay background yi ngeen ñuy wax, gis nga, la présomption de compétence, c'est pas une compétence. La présomption de compétence n'est pas une compétence. Lijaasa yu bari njortu la ci nit ki ne mën na def nangam, njortu képp la. Njortu nañ ne diw mën na def nangam. Su nekkutoon njortu, doo dugg ci entreprise ñu lay defal phase test pour vérifier say compétences. La doctrine, le culte du diplôme, loolu mbiru français yi la, mooy ñooñu ko légué. Mais soo demee États-Unis, ñoom ils n'ont rien à foutre de tes diplômes. Le culte du savoir lañ xam. Ñoom boo ñëwee ne am naa diplôme nangam, diplôme nangam, dañuy jël teg ne la yow lan nga mën, li nga mën ci loolu lañ lay jëlee, la base de la compétence, du savoir-faire. Wut sa géwël, xaw ma sa bëkk nekk foo dem, moom moo lay waxal. War ngeen dem leen, mais bu leen fàtte nit ñi. Nit ñi mënuñu am naqar ngeen bëgg ci politique. Bàyyi leen di politique ci naqaru nit ñi.
La République, comme ni ngeen ko waxee ak seen kiiraay, la République, c'est du sérieux, c'est pas un truc de laudateur et du griotisme. Lan nga, ban vision nga am ci transport la ñuy xaar? Lan nga am pour redresser le transport, secteur bi yëpp? Lenn loo xamante ne ci sa feuille de route la bokk, nekkoo ci ba nga faloo ba léegi, presque plus de 3 mois nekkoo ci.
Bi ma déggee ministre transport Diomaye bii wax, dama rus. Moom Laaj Njaay, li tax ma rus mooy dama ko dégg muy wax ni moom xamoon na ni màggal gi bu ci ñaari bakkan rotee, Laat Njaay ji turam dina mel ni tulleeg màlle, parce que cible la. Mais li ma ci gën a rusloo mooy bi muy wax ba naan même gàmmu gii di ñëw, c'est-à-dire que dama ni vraiment c'est xunta quoi. Li tax mooy, c'est-à-dire que dafa mel ni man dama gis benn ministre bu toog boo xamee ne da ngay xaar jëy yi am ngir sa tur di gën di mën a yëkkatiku, maanaam liñ la dénk, maanaam réussir am ci noonu, mais échec di ci am ngir yow échec boobu di yëkkati sa tur. Dama ni man, est-ce que ñun, c'est-à-dire que ministre bi ku ànd ak xelam la quoi? Est-ce que ku àndam xelam la? Moo tax bi may dégg ñu may dégg gars yi di wax naan dafa war a démissionner, man dama ni moom moo war a démissionner, moom ministre bi, wala ki ko def ministre ci boppam moo war a démissionner. Parce que li tax mooy ministre boo xamee ni yow jamono bi nit ñi di dunde ay jafe-jafe ci li ñu la dénk, waxuñu yaa ko def, mais responsable, parce que yow lañ ko dénk, yaa ko jiite. Ca jamono booba yow yaa ngay toog di xaar naan xaaroon naa ko, xaaroon naa lu mel nii, parce que xamoon naa ne boo amee dinañ ma ci tudd, te même bu amaatee ci yeneen événement yi waa ji ñëwit dinañ ma ci tudd. Dama ne vraiment vraiment ñun xamuñu lu ñu yor instant bii quoi. Rawatina ministre boo xam dafa taxaw woon Sénégalais yépp ni li tax ñu fal ko du compétence, du bëgg-bëgg, du man-man. Li tax ñu fal ko waaye lenn rek la, mooy mus na taxaw ci Assemblée nationale ba di joxar bi Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko képp moo tax ñu def ko ministre. Parce que li tax ma wax ko mooy waxam ji yépp moom nee na li ko def cible moom mooy dafa mus a taxaw Assemblée nationale di joxar bi ñi ànd ak Ousmane Sonko. Kon moom wane na ni kon joxar bi gin doon joxar bi amaana sax ñi ànd ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko moo tax ñu tànn ko def ko ministre. Ci laa ne nag kii moo war a démissionner wala ki ko fal moom mu war a démissionner, parce que bu fekkee da nga falu ministre mu taxaw ñëpp di ko diglu muy wone li tax nga fal ko, waxut ni da nga koo wóolu ci xam-xam, waxut ni da nga koo wóolu ci compétence, waxut ni da nga koo wóolu ci bëgg, waaye dafay woon Sénégalais ni yow li tax nga fal ko mooy parce que mus na jàkkaarloog Ousmane Sonko wala jàkkaarloog ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ay député yoo xam ne Ousmane Sonko leen fal comme moom ni mu ko falee di ko joxar bi. Ci laa ni vraiment nag ñun bu fekkee ni suñu gouvernement bi yëpp nii la ñu leen tànnee, jërut ñuy xaar réussir, même ki leen tànn jërul mu koy xaar, parce que falu leen parce que dañoo man, mais da leen a fal parce que dafa ñàkk pexe.